Ouais, vraiment, Yàlla su borom def. Alors Binta, ñu jóge foofu dem ci beneen point.
Beneen point bi ñuy dem, Ousseyn Ndiaye, xam nga boobaak léegi nag pënduma wureegul ci convocation bi nga xamante ni teg nañ ko ci kaw madame Oumou Diallo. Oumou Diallo moomu nag moom mooy wayjur bu jigéen bu Marème Faye Sall, moom mi fi nekkoon ex première dame. Nga xamante ni jamono joojee nag wayjuram bu jigéen di Oumou Diallo daal dinañu koy convoqué ci section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Convocation boobee nag daal di juróon ay coow. Nege ni tey ci suba Libération daal dinay xuus bu baax a baax ci li sabab boobule convocation. Mu daal ne dara waralu ko lu dul coowal suuf la. Koppar ga daal dinay toll ci 400 millions de francs CFA yi nga xamante ne nag doomam bu góor bii di Adama Faye moom tamit daal dinañ ko ci convoqué, ba ci soxnay Adama Faye moom tamit daal dinay jot ca yooyu le convocation. Te loolee lépp dara waralu ko nag lu dul waa ji nga xamante ne nii di wuyoo ci turu Moustapha Sow, moom moo daal di porter plainte ki nga xamante ne ni moom moo di Adama Faye. Waaye turu société bi nga xamante ne Adama Faye daal dina koy yor, daf cee def turu way juróom bu jigéen muy Oumou Diallo ak soxnaam si nga xamante ne nag moom lay daal di denc waxtu boobee di madame Faye, mu daal di leen di dugal seenub tur ci li nga xamante ne moom moo di boobule entreprise. Entreprise boobee nag, ginnaaw ba mu jaayee waa ji benn suuf soo xamante ne koppar si daal dinay toll ci 400 millions, ginnaaw plainte boobee nag moo waral gendarmerie daal dinay convoqué ki nga xamante ne nag moom moo di madame Oumou Diallo. Waaye Ousseyn Ndiaye, convocation boobu ba mu juree coow, dañu daal di defaat ay libéra ay information ba tey xam le ni na maire bi du mën a dem. Li ko waral nag, jàppal ni dafa yor ab kaan di soox, maanaam tànk yuy metti, moo tax mënta déplacé wu dem ba ca section de recherche bu Colobane. Waaye waxtu boobee nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di way takk der yi def nañu descente ca kër ga, déglu ki nga xamante ne nag moom moo di madame Oumou Diallo ci fond wu boobule dossier, ginnaaw koppar gi toll ci 400 millions ak lan la turam uti ji ci li nga xamante ne ni moom moo di turub société boobee nga xamante ne nag doomam moo ko daal di jiite. Sasu yi nag ñuy wax ak yéen, ñu ngi xamle ni moom madame Oumou Diallo, ba ñu ko dégloo ba pare, bàyyiwaat nañ ko ca kër ga daal di dem. Waaye kii di Adama Faye moom moo war a ñëw ca gendarmerie daal di fas yéenee wax ci coowal 400 millions de francs CFA yi nga xamante ne moom la ñu koy toppee.
Voilà, xaw na doy waar tuuti nag ndax soxna si mag la aussi ak lu ñu ci mënti wax. Alors ab noo gisee mbir mi daal?
Waaw, mbir Mbiru non, amul ker, parce que entreprise bi moom da cee bokk.
Kersa amu ci nga yaatu.
Maire bi suñu jaayee terrain kay, bu amee problème war nañ ko laaj en tant que témoin, mais du caagee ne moom moo luubal wala loolu la rek. Dañ koy laaj en tant que témoin rek lu mu ci xam ak problème mu terrain beeg nangam. Loolu la, mais du caagee ne Adama daa luubal terrain bi. Adama moo ko moom. Terrain dafa bari problème, da ngay ñëw, waaw, gars yi daal ñoom régime bi jël nañ seeni suuf nëbbu di lijjanti suufi jàmbur yi, yaa ma gën a xam. Faaw ma am coow. Léegi nag coow li ci lijjanti lay mujj rek, mbirum suuf la moom. Waaw, comme diggante civil la ak civil. Buñ ko politique nag. Civil moo jaay civil. Ba problème am na ci. Après dañ koy ñëw régler.
Lu tax nga wax ni buñ ko politiser, dafa am da nga njort ni fa la ñu jëmee ak moom wala?
Non, xam nga boo changé ay juges yu bees, ba kenn ci suñu papa yi, maa ngi koy nuyu, tuddee ko les juges du procès. Ne seen loyauté la ñuy testé. Noonu la ko Moustapha Diakhaté waxee. Ñu gis ñu tudd ñu maire bu màgget bu toll nii. Sa xel day daal di tey. Du ma ne nag moom lañ. Waaye nag sa xel day daal di tey te fas ful fas dul dem nag, li may wax rek, xel moo fay doxantu. Comme am na gan ñu ñëw gis convocation yu bees, ay maire bu màgget bañ naan xalaatoon nañ dinañ ko jëleeg yooyu yëpp di ci am. Ñaa problème day daal di ñëw posé wu. Moo tax réew kenn du ko foowee, te ñii ngeen jox réew mi dañ koy foowee. Waaw, te réew du fowukaay. Réew loo ciy def rek dafa war a nekk sérieux. Bépp nomination boo def dafa war a nekk sérieux, wurta nekk fayanto, wurta nekk règlement de compte. Parce que say problème booba falogoo, boo xasee falo amatoo kenn problème. Est-ce que yaa ngi may dégg? Parce que li tax man nangul Ablaye Wade élégance am, am na policiers yoo xam ne ñoom seen digganteeg Ablaye Wade neexoowul ay jamono, mais ba mu faloo dafa xamoon ne ñii seen rôle lañ doon def. Amul, jeex na. Mais ñii ma gis nag, ñañ amaloon problème yëpp bi ñëwee dañuy yëkkatiwaat problème yi. Nga xam ne ñii fa suñu yoo ñii ñëwuñu fii di lësi gu gouverner.
Mais wàllu, xam nga, wàllu suuf nag, problème bi ak président Macky Sall ci tuuma yi dafa xawoon bari, ñu ko doon tuumaal gestion bi ni dafa nébuleuse, rawatina wàllu suuf si. D'abord enquête bi, procédure bu gën a avancé baa du laal li nga xamante ni moom mooy.
Lu ci yoonam? Adama Faye am problème, yow Ousseyn nga tawi ko.
Mais non, Adama Faye, ku wax Adama Faye da ngay wax soxna.
Dama ne yow nga tawi ko ba ca Marème Faye.
Waaw, mais enquête la rek ah, Abdou.
Léegi lu tax taawi woo ko ba ca Jomaay Fay neew fay gi rek ngay topp? Jomaay ni jaay Amadou la di nee na Amadou jarbaatam la. Lu tax taawi woo ko ba foofu? Problème bi doo ko yemale ci ñaar ñii rek. Gendarmerie ñoom lay déglu. Te lii du sax lii problème jaay nit yàgg na am këram, kër gi am problème laa la wax. Kër gi mu dëkk ay at yàgg na am problème, c'est-à-dire da nga koy tayle banque, c'est-à-dire wala dara, kër gi am problème ba doo ko mën a jaay, wala boo ko jaayee beneen problème am ci. Nit am na terrain bu ko lew, mu jënd ko, këyit yu leer, mu am problème. Parce que suuf ay signature la ak ay kii ak yooyu pour nga mën a mu mën a légal ci yow.
Mu mën a légal ci yow.
Waaye nag dañoo gis ne ma ne nguur gu bees ñëw na. Ñu ne juge yu bees lañu indi. Convocation yu bees. Problème yu bees fay ko convoqué ay maires yi 85 ans yooyu. C'est très xaw na tey xel de. Néew ma nag illégal na de. Waaye tey na xel.
Naka nga gisee mbir mi? Naka nga gisee soxna Marième Faye Sall, waajuram bu jigéen?
Waaw, pour man c'est pas loolu, c'est pas un problème, ah. Du moment que il a été entendu comme témoin, yaakaar naa ni amul lenn lu grave foofu, ah. Donc du moment que dem nañ fekk ko këram, déglu ko comme témoin, maintenant la justice dina continuer liggéeyam rek. C'est ça le plus important. Maintenant individualité bi, nit ki ki mu doon, ki mu représenté, amul solo trop, parce que justice xàmmewul ay nit. Ay procédure la xàmmee. Donc yaa am na lu xew. Police mu ngi def enquête am wala gendarmerie, kii moo incriminé wala kële la ñuy dem déglu comme témoin. Yaakaar naa ne loolu c'est une suite logique. Amul dara dara lu ci grave. Commencé wul Sénégal te yaakaar naa ni voilà, commencé wul ci madame te yaakaar naa ni du jeexee ci moom. Leneen li mooy bon, sama waa ji am na lu mu laal. Mu xaw ma metti tuuti. Waaw, ma ne mu xaw ma metti tuuti parce que il a fait une petite comparaison boo xam ne bon, comparaison n'est pas raison. Parce que mu ngi wax ci wax élégance bi nga xam ne président Abdoulaye Wade amoon na ko à l'égard des policiers, mais bu mu fàtte ni incriminé wu ma kenn. Mais bu mu fàtte ni entre 2021 ba 2024 y a eu plus de 80 morts. Y a eu plus de 80 morts. Ñu ci bëri bal lañ leen dóor, te ñenn ñu ci dóor bal, ñoom ak policiers ñoo àndoon. Vidéo yi leeral ko nañ, mu ngi ci réseaux sociaux yi. Y a une plainte qui a été déposée au niveau de la CPI. Am na ay policiers yoo xam ne ils sont incriminés. Donc bu mu boole ñaar yi, munoo comparer ñaar yooyu. Ba démb rek maa ngi gis réseaux sociaux yi ni am na benn xale bu góor bu wàññeeku boo xam ne ci période manifestation yi.
Mooy kii handicap bi.
Waaw, lañ ko dóoroon bal, mu ñàkkoon tànkam.
Amputé woon Tànk bi.
Mu ñàkkoon tànkam. Waaw, ñu ne démb la wàcc àdduna. Donc di ko jaalee ay mbokkam. Mais ñu bañ a bàyyi xel benn mbir rek.
Mooy Cheikh.
Waaw, am na loo xam ne président Ousmane Sonko, jàpp naa ne mënu ci dara, parce que moom si boppam il l'a dit. Lépp luñ ko def moom, baale na ko. En ce qui le concerne, baale na ko. Mais li nga xam ni c'est des crimes et autres yi nga xam ne ñu ngi ko def ci askanu Sénégal, dinañ ko leer. Te yaakaar naa loolu mooy lii yoon.
Loolu mooy li yoon.
Mais ñi dee noonu, problème mu faw taat lañ dee de.
D'accord.
Fàtte.
Ab ñu dem ci Sawlo.
Tuuti yar. Li ngay wax nii tegoo ko fenn.
D'accord, Sall.
Amal say kaddu moo gën. Te nga respecté ñi ngay waxal.
Sall, ñu dem. Sall, ñu dem ci.
Non, respecté ñi nga bokk débat. Munoo toog ci débat dinaa ay foofu taat.
D'accord.
C'est pas décent.
Bira.
Indécent. Non, da ngay wax waxi nit, li ngay wax di wax.
Mais problème Sweet Beauté man.
Waxal waxi nit, li ngay wax di waxi nit. Reewande kese nga fi wax.
Bira. Bira, après ñu
Xam nga.
Non, mais wax leen ko mu wax waxi nit.
Daa léegi problème Sweet Beauté.
Li muy wax amul njëriñ.
Abdou, c'est vrai.
Li muy wax, non, li muy wax amul njëriñ.
Léegi ñu dem ci Sall.
Li muy wax amul njëriñ. Non, non, dugal wax ji.
May ma, may ma.
Bu la mayee.
Ma ne foofu Sweet Beauté foofu lan la?
Foofu Sweet Beauté lan? Affaire Sweet Beauté lan?
Foofu taat la woon wala?
Foofu taat la. Kan moo fa nekk yow?
Wala problème jàkka ja la? Wala problème jàkka ja la?
Jàmbaar, waxal ci li ñuy wax.
Problème si
Mani waxal ci li ñuy wax. Waxal ci li ñuy wax.
Sinon dañ fiy taxaw.
Non, mais non, na wax ci li ñuy wax te mu wax ak teggin te bàyyi mu def li muy def ni ñëpp mën nañ ko. Li ngay def ni ñëpp mën nañ ko.
Mërs la bi.
Li ngay def ni ñëpp mën nañ ko.
Waaye léegi dindil ma léegi problème Sweet Beauté lan la woon?
Li ngay def ñëpp mën nañ ko. Dañ la ne nga tegu ci li ñu tegu. Mooy li ñuy wax.
Non, problème Sweet Beauté lan la woon?
Waxal ci li ñuy wax te ba wax ci.
Bira.
Non.
Bira, soo continuer.
Mais na ma wax problème.
Non, mais na bàyyi, non, na bàyyi li muy wax. Non, mais na bàyyi li muy wax. Non, mais na bàyyi li muy wax.
D'accord.
Non, na bàyyi li muy wax.
D'accord. Alors Saa Wolof, naka nga gisee question bi d'abord, convocation.